Maa ngi doon wax ni jëmmi jaayante dafa bari ay mbir yu ci ne ak i secret. Am na ci yoo xam ni foo mën a jaayante rek ak tariqa bu mu mën di doon, ñépp ko bokk. Waaye sunu yoon wi nag am na ci yoo xam ni sunu borom da ko jagleel. Loolu nag ma nga tàmbalee ci sëriñ bi ñu àndal, dafa am wàccuwaay wu ko sunu borom jox, woo xam ne da caa wéet ak nu mu demee ak Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, noo xam ni itam kenn ku mas a demee ak moom noonu xamuñu ko. Boo àndeek moom nag ci doxam ngay dox. Waxoon naa léegi ne ki dugg ci aw yoon ànd akub sëriñ, ci doxub sëriñ boobee lay dox, vitesse su sëriñ boobee ci lay dox. Sëñ mag bi ci moom loolu waxal na ko boppam, wax na ne biye yaquudu kulla man taallaqa lahu qad atlaqa. Nee na képp ku ànd ak man, ci man la la suñu borom di wommate jëmale ci boppam. Li mu wax ne ilayya qaada bi ridaihi almuraad wa bi man bi taallaqa almuraad wa bi yuri man bi taallaqa almuraad. Moo tax ku mel ne Cheikh Ibrahima Diop Mashari, xasidaam googu da wax ne walaysa yubsiru timsun illa bi ayuni Bamba. Maanaam ci bëti sëriñ bi moom ci lañuy gisee. Sëriñ Tuubaa nag bëtam moom ko ci gis moom lu ne ci kaw suuf dara du la ump, ndax moom lépp lay gis. Moo tax ànd ak moom di tawfeex ju rëy rëy rëy, yoo xam ni lim ci jot a wax rek daa doy tawfeex. Wax na ne képp ku ànd ak moom dana la jël teg ci loxol sunu borom tabaraka wa taala ak ci loxoy rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu mi ngi ci majmuwa bi, muy lettre boo xam ni da caa wax ne anni ja'altu kulla man taallaqa bi li wajhi llahi taala alkarim fi yadi llahi taala wa fi yadi rasulihi alayhi bi alihi wa sahbihi salatu wasalaam. Képp koo xam ne ànd gi mu ànd ak man Yàlla kese moo tax, na xam ne jël naa ko teg ci loxol suñu borom tabaraka wa taala ak ci loxol Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Waaye foofu ci biir lettre ba da caa taxaw lool ci ki nga xam ne Yàlla rek a tax mu ànd ak moom ak ki nga xam ne adduna tax mu ànd ak moom. Wa kullu man taallaqa bi li mujarradi qasdi wajhi llahi tabaraka wa taala ba'da ruju'i min ghaybati allati burika li fiha fala budda lahu min saadati daarayni maa kifayati hammayhima qataan. Nee na ki nga xam ne Yàlla kese moo tax mu ànd ak man, ak wut Yàlla kese moo tax mu ànd ak man, te bi muy ànd ak man fekk ma jóge ci sama tukki bee, nee na kooku faw mu am saadatu daarayni, texe ak adduna ak alaxira, ak Yàlla fegal ko mbooleem njàqare yi adduna ak alaxira itam, ak yitte yi adduna ak alaxira. Teg ci nag ne koo xam ni aju gi mu ànd, aju gi mu aju ci man addunaa tax, nee na kooku dama koy bàyyeeg suñu borom, bu neexee suñu borom mu jox ko adduna, bu ko neexee itam mu bàyyee ko, mu dàq ko. Kon kii ànd ak sëriñ bi, ànd ak sëriñ bi, li matal lijjanti mooy fexe ba sag ànd ak moom wér, te Yàlla kese tax ngeen ànd. Bu la adduna ñor, bu la bëgg dara, yenn daraja itam wala dara itam lor ci kaw suuf, ñor ci kaw suuf. Loolu ndax ànd ak sëriñ bi ànd gu wér ci la tawféex ne. Wax na ne bis bu Yàlla sàkk, saa yu jant fenkee, dana am mëdët, mooy tëbbug leer goo xam ni dana bàyyi ko ci secret wa allamnaahu min ladunna ilman, di ko ñëwal moom sëriñ bi. Waaye nag bis bu Yàlla sàkk itam, bu jant fenkee, dana am tëbbug leer goo xam ne dana bàyyi ko ci secret wa allamaka ma lam takun taalam, di ñëw ci képp koo xam ne aju na ci moom. Ak mboolem ñi mu dige yépp rek, nga xam ne wax na ne ñi aju ci moom, Yàlla na leen sàmm ci adduna ak ci alaxira. Li ya'lam jamiu almutaalliqina bi anna Allaha tabaraka wa taala yaxfaduhum li wajhihi alkarim mimma yaummu gayrahum mimma yasuu wa yadurru fi dunya wal axira. Yaxmi iyaali almustafa fi abadi an saqa. Ak li mu wax ne ki ànd ak moom lu kawe njortam lay gis ëllëg, lay dajeel ëllëg. Xam nga nun ñëpp kenn ku ne ci nun suñu njort rëy na. Koo laajoon ci nun la nga yaakaar ëllëg, da lay wax ne mooy dugg àjjana. Sëñ bi nag dafa wax ne la ñuy dajeel Lu kawe la sunu njot, lu ñu foogut la. Faaza muridun laaza bi ma yafuuq ma dannahu billahi. Lu kawe li ngay jot ca sunu borom, loolu la ci ànd ak moom daje. Xam nga loolu moom sëñ bi ko wax rek moo ko xam. Ak li mu wax ne ci ànd ak moom faw suñu borom di jëflanteeg moom teraanga. Akrama rabbi kulla man bi yataallaqa. Ak tiibu nafsi bi mu wax, taabat nufuusu man taallaqu biya. Ak alfawzu mooy faaza muridun qaadahu llahu ila taalluqin biya. Ak njéggaluk suñu borom itam faw mu dajeeg moom. Kama gafarta li dawi taalluqi biya li wajhika faqat yaa mutliqi yaa man afa an walidi wa ummati wa man yuhibbuni. Ak mucc ci seytaane itam, ki ànd ak moom itam mucc na ci seytaane. Waaye ki jël wirdul maaxuus moom kooku seytaane da koy daw, loolu la ci wax. Najjayta man bi yataallaqu maan min ashayatini. Ak texe ak àdduna ak alaxira, ak mucc ci mbooleem jafe-jafe yi ak naqar ak xajam-xajam bi àdduna. Li kulli man bi yataallaqa naja min kadari dunya, kadari dunya wa fi yawmi naja. Ak mucc ci itam sawaram ëllëg, maanaam ñi ànd ak moom, rawatina nag ñu am cofeel gu ñuy dund ci sëriñ bi, nee na ñooñu moom ca ña seen xar kanam di leer ëllëg, nga xam ne mooy ñay njëkk a texe, ñooñ ca la ñuy bokk. Wajhu alladi yuhibbuni yabyaddu yawma wujuhu suadaa suadaa tabyaddu. Ak najjaahumul baaqi min an-niiraan. Ak kullama yushtaha, maanaam ñoom ëllëg yowmal xiyaam mu ñu fa demee kenn ku ne la nga bëgg rek loolu lañ lay jox ci ñi ànd ak sëriñ bi. Loolu nag ak yeneen yeneen yu bare bare yoo xam ne yàgg nañ ko waxtaane, murid yi yàgg nañ ko xam, murid yooyu lañ gën a xam sax nag, yooyu sëñ bi diggee moom lañ gën a xam. Waaye ku ne xam ne sëñ bi daa dige waaye digle itam. Kullu muridin bi yeluudu yasaadu moo ko wax ni ma ko waxee léegi, waaye kullu muridin bi yeluudu fal yudim tilaawata nit moo ko wax li xayri dikrin xadrusim. Kon digle na, ñaanal na leen itam, waaye dig na leen itam yoo xam ne itam moom daa wér ne moom faw ñu dajeeg moom. Yooyu mooy yii ma doon wax nii. Moo tax ànd ak sëriñ bi tawféex ju kawe la, ndax jëmmi ki ànd ak sëriñ bi sax ak jaamu yàllam mooy gën a kawe jaamu yàlla keneen. Loolu sëriñ bi ibadatuna faqat ibadati xayrina. Ku ne xam ne ne jaamu yàlla yi day wuute. Julli, yonente bi moo wax ne boo jullee sa kër ak nga jullee ci mbooloo mi bokkuñu. Boo jullee ci mbooloo mi dañ la fay 25, lu maanaam bu ñu la doon fay fee benn, dañ la fay ci julli ci mbooloo mi 25. Waaye nee na boo jullee ca digg àll ba yow kese jullil fa suñu borom, dañ la ci fay 50. Loolu mooy xadiisu Abu Daawuda bi wax ne asalaatu fi jamaatin taadilu 25 salaatan, fa ida sallaha fi falaatin fa atamma rukuaha wa sujudaha balagat 50 salaatan. Boo jullee ci mbooloo mi mel nga ne ko julli 25 julleeg, waaye boo demoon ci àll ba yow kese nga xam ne kenn gisu la, foofu da ngay mucc ci ngistal. Moo tax nee na foofu boo fa jullee am nga 50 julli. Kon julli ak jaamu yàlla yi dañuy ëpplante. Sëñ bi nag defal na ko jaamu yàlla moom ak jaamu yàllaam ak jaamu yàlla ñi aju ci moom, ndax nu ñi aju ci moom ñoom amuñu dox, ñoom amuñu, sëñ bi mooy dox, ñu nekk ci biiram di dox. Moo tax ibadatuna faqat ibadati gayrina bi ixdaami man xaada siyaadata wal xusna. Sëñ Abdul Xudoos mu baax ma nag daana wax ne kon li mat a def mooy taalluq, ndax yim digge yépp ki aju ci moom la ko digal. Taalluq nag daana ko misaal ci boo demee ca gaar gee, saxaar ga fa ne, wagon yi aju ci moom, buñ ci jàppaleeg saxaar gi rek, bu saxaar gi déqi yóbbaale ko, waaye buñ ci dindi la ko jàppaleeg moom, saxaar gi buy dem fa la koy bàyyi. Mag ñi àndoon ak sëñ bi ba Louga, gis nga tubaab bi noonu lañ leen def, dañ leen dugal ci wenn wago ca ginnaaw, yóbbu sëñ bi ca kanam, ñu toog di xaar, ndekete saxaar gi moom deqi na ba nar a àgg Ndar, nga xam ne dañoo teqi wagon bi nga xam ne ci lañ nekkoon. Moo tax aju noonu la, li mat a def mooy fexe ba wéral sa aju ci sëriñ bi. Sëriñ Tuubaa nag boo xasee aju ak moom, moom am nga tawfeex yi àdduna ak alaxira. Sëñ Modou Racine Ndiaye, sëñ Modou Racine Ndiaye danaa wax ne sëñ ma banji nee na wax na ne sëñ bi mas naa wax ne yow ma alastu bi rabbikum, sunu borom bëgg gi mu bëgg rasulullahi moo tax mu déy ko ci suuf ne ko yow bu ma waxee rek njëkk la tontu, ndax ki njëkk a tontu moom lay tànn, moom lay jiital.
Neen Rasulullah itam bëgg gi mu bëgg Sëñ Tuubaa moo tax mu dee ko ci suuf ne ko yow bu ma tontoo rek gaawal nga tontu. Nee na moo tax bi Rasulullah yi waxee, yonente yi tont, sëriñ bi njëkk a tont. Nee na ñu wax Rasulullah ne ginnaaw yaa njëkk a tontu nag, kon yow tànnal sa njaboot. Rasulullah tànn ba noppi, yonente yi ci des kenn ku ne tànn sa njaboot. Sëñ Tuubaa nee na ñu ne koy tànnal. Nee na ma ñuy ñëpp jàpp ne damay dem ci ñiñ tànnagul ma tànn leen. Nee na ma dugg ci biir li Rasulullah tànn ma tànnaat ci. Nee na bu ko ma sa wax day wax ne moo waral seen melo yii kat. Murit ak mbaax la ak sell la itam, maanaam woyof gi ñu am rek ci jekk ci sippi seen daraja, nga xam duñu yëg dara ci seen bopp. Du sëñ bay jeexal daa wax fee jant bay fenke ak fee mooy xaloo sowe ji, yilif ko ak laxasu yelwaani laa yemale. Ak sellal gi ci ne ak alal ni nga xam ne noonu lañ ko mën a, maanaam nan la nan nga xam ne bëgg Sëñ Tuubaa gi nga xam ne moo fees seen xol ba nga xam ne alal moom day génn ci seen xol. Ci ñu bari ci murid yi wax dëgg Yàlla li ñuy joxe ak li ñuy def ci lu baax, nga xool koor gi ak yi nag yëngatu yooyu, loolu sëñ bi ak mbaax la goo xam ne gu kawe la, lu rëy la, lu diis la itam, maanaam loo xam nun ñi ciy dund ci biir fii ne mën nañ ko bañ a yëg. Ñu bari ci noonu sax dañuy sikk ak wax naan mbir yi doxulu, ndax xëy na dañuy bëgg mu gën a jeg, waaye liñ jot a am ni tawféex la ju rëy rëy joo xam ni Yàlla na ko Yàlla saxal te gën koo sàmm te gën koo gën noo booleeg sëriñ bi. Waaw, Sëñ Tuubaa daal bu nu dara teqaleeg moom rek daraja Sëñ Tuubaa. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu.
Jërëjëf Cheikh Amadou Mbacke Daarul Muxti, sant nañu bu baax.